Waaw, donc mu ngi noonu. Il n'a pas mentionné mon nom. Ñëpp xam nañ ne ko ñu ne woon keroog lañ tee Poissy ak saaga si réseaux sociaux, benn Kaliphone la. Moom si boppam, avocat bi xam na lu tax mu doon daw bañ a tudd tur. Moom xam na, mais ku dégg wax ji xam ne kii moo ko moom. Waaw, bu ëllëgee daal, bu ñuy toogal si ay télé, lu ñuy waxati na fekk da leen a wóor, parce que gars yi dañ ko partagé fu ne di ma duulloo. Waaw, man daf ma jaral ma woo leen tey suba police, ñu ne ma du dëgg. Xool nañ si registre bi, jox ñu sa tur, sa sant, ñu ne mosuñu la gis fii sax bay am garde à vue. Ñëwal naa sama bopp fii, képp kuñ fi def garde à vue, sa tur day nekk si machine yi. Jox naa leen sama pièce, xool nañu lan moo nekk sama tur ak lan moo nekk sama sant. Xool nañu ordinateur yi, depuis indépendance France ba léegi sama tur mosu fee nekk. Waxuma la démb, waxuma la barki démb, waxuma la barkaat démb. Donc nag mu ngi noonu. Ah waaw, donc waaw, mu ngi noonu daal. Àdduna Yàllaa ko moom. Je vous souhaite un bon week-end. Après yéen a ma gën a xam, ma doxi sama soxla. Gis ngeen fii, mu ngi noonu, week-end bee ngi door, samedi bu neex, asamaan see ngi najji najji. Ah, donc mu ngi noonu. Waaw, aduna Yàllaa ko moom. Momar Ndiaye Salvini, mon ami, mon frère. Waaw, gis nga ko, commissariat laa jóge. Xam nga, enregistré nañ, def naa main courante, jox nañ ma papier, mu ngi fii, mais jarul ma koy wone sax parce que mooy loolu. Ah, mu ngi noonu. Waaw, xanaa ku ñuy lis wala ku ñu def garde à vue, yow di nga yëg ne yaa ngi garde à vue. Ah, fen rek, fen rek, fen rek. Ah, bàyyi leen dégg rek daa di ne tell. Woykat ba woy na ko, bul dégg daa di gëm wala gis rek ne waaw. Eh, xoola, gis nga li ma toog noonu commissariat, police bi nee na 20 personnes woote nañ. Mooy fenkat yi quoi, di naan monsieur il fait live à la commissariat. Ñi ñëwoon a dul saram ndeer. Police bi nee na bu ma coupé wu live bi damay génn. Ma ne ko j'ai coupé, 20 personnes, nee na 20 personnes ont appelé. Xoola, di fen quoi, di boole, di boole. Non, sénégalais moo soxor ndeem su la tappa tappa ndeem. Ah, police bi xam nga ñëw na ne naa fay. Mooy ki ma njëkk a waxal kii, kooku mu ngi ma doon déglu. Mais après bu mu demee, beneen policier bi dafa ñëw, mu ne ma monsieur coupe. Ma ne ko ok, j'ai coupé. Ma jël sama téléphone, toog di xool sama message WhatsApp. Policier bi ñëwaat ne ma on a reçu 20 appels, on dit que vous faites le live à l'intérieur du commissariat. Mooy sénégalais yi nekk France, xam nga bu ñu duggee Google rek tapé commissariat Poissy, dañuy am numéro bi. Dañoo woote: allo monsieur, oui, y a un gars qui est à la commissariat, il filme. Coupé. Allo monsieur, oui, y a un gars. Mu ñëw mën a duul ndeyam kay, waxoo tux ne yamba ci commissariat filmé. Duñ la si dej lañ la génnal, génnal rek lañ lay wax. Non, sarab ndeyam am na sénégalais yi ñëpp ndeyam ndeyam yi. Non, Karim la Bele daar. Non, am nañu soxor. Police bi ne ma monsieur, on a reçu 20 appels. Waa pétition bi la, waa pétition. Allo monsieur, oui, il est à la commissariat, il filme. Coupé. Allo monsieur, oui, il est à la commissariat, il filme. Allo monsieur, oui. Police bi ne on a reçu 20 appels, tu arrêtes de filmer, sinon tu sors. Ma ne ko monsieur, regarde mes téléphones, je suis en train de regarder WhatsApp. Dès que tu m'as dit coupe, j'ai coupé. Non, sarab ndeyam, sénégalais moo bon ndeyam. Xool kay, yéen a doxa pétition bi. Mais àddina Yàllaa ko moom. Ah, xanaa ku ragal ndeyam commissariat du ñëw commissariat. Yéen maa leen gën a ñeme ñëw commissariat. Gis leen ma nii rek, dëkk bi maa ko yor, maa ko moom. Ngeen naan ay police ak ay pétition, maa moom réew mi. Fii maa ngi doon mairie bi, année prochaine maa ngi doon monsieur le maire koñ bi. Xanaa wéeru leen koñ bi, man la ñu bëgg a jox ma nekk maire bi, monsieur le maire. Waaw, monsieur le maire koñ bi man lañ ko bëgg a jox, incha Allahu rabbi. Ah, donc mu ngi noonu, kali preuve. Waaw, dañ doon toog di duul di fen. Man ma woo leen téléphone, man ma déplacé wu ñëw. Ok, xanaa bu ma ñëwoon nag de leen ne ay nit dañoo ne damaa nekk garde à vue, xanaa bu ñu xoolee dinañ ne monsieur, bien sûr vous étiez en garde à vue. Mais dañu xool registre bi, mais heureusement boobu coupé naa live bi. Mun ñu ne non, on t'a jamais vu ici que tu étais en garde à vue. Ma ne ko ba voilà, musuma nekk garde à vue. Waxuma la rek fii, mais France bi yëpp. Garde à vue pour lan? Lu ma def? Lan laa def pour nekk garde à vue? Ay nit saaga ma, ma saaga seen ndey, loolu day yóbbu nit garde à vue? Saaga, saaga woo dëkkandoo bi, saaga woo policier bi, saaga woo magistrat bi, ay kañe yi nekk si internet bi saaga la, nga saaga seen ndey, nga nekk garde à vue. Maman, ziyaare naa la, yaa ngi si jàmm. Mais bon, aduna Yàllaa ko moom. Ah, donc déggoo ma de, Boo fi amoon sa dëkkandoo mu dëkk si kër gi, bu la saagaa da ngay saaga ndeem. Léegi nag ñii may saaganteel nekkuñu sax fii, nekkuñu France. Ñii ñu ngi ajak jak, ñii ñu ngi yomal xiyam. Mais tey embouteillage am na de, nu mu demee noonu? Xaaral ma dox. Yaa embouteillage, embouteillage. Attends, je marche moi. Ouais, embouteillage, embouteillage. Xaaral ma dox. Ah, donc mu ngi noonu. Ok, mu ngi noonu. Bég naa daal, bég naa, kontaan naa si yéen. Tey y a du soleil et mu ngi noonu. Donc la vie est belle, vivez pleinement. Ah, Karim le Blédard à la gare.
Ay Karim.
Hein?
Mais yaa wër.
Ah mais
Avocat boobu duulkat la, avocat boobu duulkat la.
Di fen rek.
Duulkat la.
Ah non, moo tax nag.
Dama yow Sénégal ñoo jox bopp. Yow nandi tey ñoo jox bopp.
Ah. Moo tax ma ne ko monsieur l'avocat, juum nga, waroon daanu si pièce bi. Man maa doon nax gars yi. Maa leen Ne leen yaa ma gën a xam, maa ngi garde à vue pour xool réaction gars yi.
Duulkat la.
Te li ma bëggoon am naa ko. Gis naa yenn kañe yi di mer, xam nga, di jooy, di toj seen xuuru papa yi.
Ñeneen di wax allo, allo, monsieur, oui, police, oui, Karim mu ngi
Yenn doomu naan maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar aéroport. Naan maa ngi koy xaar aéroport. Ma ne ko ban aéroport?
Donc bu ñëwee
Charles de Gaulle, Charles de Gaulle wala Orly?
Ko ñu
Fii mais xam nga police fii comme chef de quartier Sénégal rek, buñ la fi woowee fii comme chef de quartier bu nekk Sénégal woo la. Police Bu la woowee day mel ni chef de quartier bu nekk Sénégal woo la, day waxtaan ak yow, après boy dem mu yëkkati bonbon may la.
Dafa leer.
Waaw, respect la ñu am si nit. So ñoom ñëpp ku si ñëw daf may nuyu: bonjour, bonjour, bonsoir, allez, au revoir, bon week-end. Bu ñuy dem non, fii dañoo xam ak ci yelleefu ne doomu aadama.
Waa léegi avocat boobu, léegi Kali, avocat boobu la lay wax waa koñ ba? Avocat boobu la lay wax?
Non, problème mooy avocat bi, coow li si réseaux sociaux la ko déggee, parce que dafa am TikTok, moom mu ngi ci TikTok. Léegi lu si gën a garaaw lu mu naan: man je défends pas les insulteurs. Un avocat n'a pas le droit de dire que il ne défend pas les insulteurs, parce qu'un avocat défend des agresseurs, un avocat défend des violeurs, un avocat défend des, hein? Donc wérul quoi. Oui, mais kontaan naa mon frère. Man maa ngi nii, embouteillage dafa am, dama dox dem gaar ba jël sama train.
Dafa le dama ne Kali yaa suñu sëriñ, Kali yaa yaay sëñ bi. Muy neex gaa yi yow la, muy nakar gaa yi yow yaay suñu sëriñ.
Bég naa si yow, kenn du yow.
Yow la. Gisoo su ma defee vidéo yi.
Kontaan naa si yéen daal.
Di ma defee vidéo
Ah.
Di ma defee vidéo, gars yi di ma saag, mais loolu liggantiwu ma leen, mooy nitu safara yi.
Loolu du problème. Saaga, saaga, saaga du problème. Borom xol yi, borom xol yi metti mooy loolu, ñooy saaga.
Kali, dama la ne barke alxuraanu karim, Kali, maa la bëggal sama bopp. Kali, loo wax loolu la. Loo def loolu la.
Yow kenn gënu la ko, baax nga, amal jàmm.
Man dëgg, man dëgg rek laa atee fii. Yaa fi wax dëgg bi, yow rek yaa fi wax dëgg.
Ah, rien que la vérité.
Rien que la vérité.
Waaw.
Mais Kali wër.
xam nga Genre jimboori yi nga xamante ne bu ñu xëyee ndekki, pour ñu ndekki problème la, doomu xaj yooyu.
Kooku Jimbo pour mu lekk bu la tax du lekk.
Ay markatu bun yooyu, ñoom jimboori, doomu xaj yooyu nga xam ne si YouTube bi la ñuy toog di dul lekk. Xam nga ni Sénégal mënul avancer.
Mbaam la.
Bu ñu demee ba def jimboori chroniqueur.
Jimbo mbaam la, mbaam la, mbaam. Boo ko xoolee mu yor forme mbaam la, forme mbaam la yor, forme mbaam. Ah, kali nii, kali nii. Dof la. Dama ne fii yow yaa fi capot, yow yaa fi capot bi, yow la. Ñu ne sa talib, ñu ne sa talib.
Non mais laisse tomber, ay doomu xaraam lañu.
Ah, Jimbo kooku du nit. Kooku bu la tuddul jabaram du lekk, doomam du ñu lekk, bu la tuddul du am vue.
Non, j'ai pas le temps, sincèrement parler. Moo tax wala même TikTok damaa bloqué ndem TikTok. Dafa abonné woon si man, ah. Dafa abonné si man, dama ko xoola barki dem, dafa ñëw sama WhatsApp. Daa di ma ne salut, naka la? Ma ne ko boo ma waxaatee salut rek ma salut sa dëjëw ndey. Toj cott ndem bu baax.
Day cuubu.
Ma dem TikTok, ma gis ne que dafa abonné si man, ma xëcc ndem ba mu ñëw, tàllal xuuru papa bi kat ko ndem lance bu tong jar.
Ah.
Man moom munoo maa bañ ba pare naan da ngay abonné si man di ma seetaan.
Ñoom dañuy cuubu.
Waaw.
Dama ne Kali, ñoom dañuy cuubu, ñoom ci kaw dañ lay bañ, suuf ñoom ñoo lay woowaat.
Yow kiin, yow gëj naa laa gis si loo ne. Ah laalaake, yéen ñëpp kontaan naa si yéen. Fatou Ndour, Safina.
Dama la Kali. muy Gars yi, muy ne gars yi yaay seen baay.
Donc mooy loolu. Waaw, défenseur, kontaan naa si yéen, yéen ñëpp. Waaw, mais bég naa si yéen. Donc je vous donne rendez-vous, sama gars yi, maa ngi nii damay génn. Kii dina taal si kanam. Suñu doom si KTM.
Waaw.
KTM dina taal si kanam. Je vous dis au revoir. Eh, big respect, mon ami, mon frère. Allez, am jàmm. Jaajëf Karim le blédard. Donc jàmm si yéen. Allez, on est là comme d'hab. Ku mer sa problème la. Ah, garde à vue, garde à vue. J'étais à la commissariat parce que j'ai appelé ce matin, ils m'ont dit de passer pour faire mes courantes même. Donc bref, j'étais pas parti pour porter plainte, mais juste pour wax ne que yenn dof yi dañuy andi quatre naar. Ñu ne ma quatre naar, ma ne ko quatre, quatre naar, quatre si man mii. Ñu ne ma la fallait appeler, ma ne ko non, je l'ai pas vu, ils n'ont pas venu, c'est juste il a parlé quoi. Ay, mais kontaan naa si yéen. Je vous laisse la famille, ma dem jëli sama train doxi ba si kanam. Ah ali, jàmm si ñëpp. Ah, kii nee na lool, j'étais à la commissariat. Ah, si tu étais à la commissariat, je t'ai pas vu moi. Moi, j'étais à la commissariat, je viens de quitter là-bas. Donc boo fa nekkoon dinaa la gis wala nga gis ma. Ah, donc je vous dis au revoir. Ah, jàmm si ñëpp. Vive la famille de Kali. Ah, rien que la vérité, dëgg rek. Ciao ciao. Ah, garantie amul ay garantie de. Affaire golo yooyu Sénégal rek la am. Ngay jënd bouteille, nga jënd bouteille bi 200, ñu ne la bàyyil garantie 100 francs. Loolu Afrique la am. Fii bouteille bi boo pare da ngay sànni. Non, Afrique du dem. Barki Rasulaay, da ngay ñëw si bitig bi ne ma jaay ma Coca Cola 300 francs, ñu ne la boo bëggee yóbbu bouteille bi sa kër da ngay garantie 100 francs wala nga def ko si mbuus. Ñoo ñun dundunu fii, da ngay pare nga tuur ko, sànni ko poubelle, benn gémmiñ après tuur poubelle. Non, ñun Afrique, Afrique tardé na. Barki Rasulaay, da ngay yónni sa doom ne ko demal jëndal ma Coca Cola wala Fanta, mu ñëw pël Fuuta bi naan ana garantie bi, ana garantie bi, xaaral ma defal ko si mbuus. Non, Afrique on ne vit pas, dundunu garantie bouteille, bouteille, bouteille. Fii da ngay naan ba pare sànni poubelle. Gisoo, ba pare rek da ngay sànni. Billaay walaay taalaay, ak boisson boo mënti jël. Loolu Afrique la xew. Garantie bi ana? Non, affaire golo yooyu amul, amul Europe. Non, ñun ñoo tardé dëgg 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 dëgg. Barki Rasulaay, fii amul bouteille boisson booy jënd bu mag wala bu ndaw ñu lay laaj garantie. Mais Sénégal, bouteille bu mag garantie 200 francs, bouteille bu mag ga bu ndaw non. Wala nga gis yenn nit ñi yenu seen saak di rama di for ay bouteille. Bu ngeen ñëwoon fii doyal bouteille. Barki Rasulaay, fii da ngay gis Sénégal nit gàddu saakam di for ay bouteille. Boo ñëwoon fii doyal bouteille. Fii foo naan da ngay teg poubelle. Eh, le frère, ça va bien? Non, Afrique tardé na. Koo fa gis mu ngi gàddu saak naan bouteille, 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 bouteille. Barki Rasulaay, fii boo fi ñëwoon nga xam ne bouteille da ngay yenu ba camion bouteille nga am. Ça va bien? Yaay choisir, am na bu vert, am na boo xam ne canette la, ba pare yëpp sànni. Yaay choisir, bu la neexee jël ko vert, bu la neexee jël canette. Cey Afrique ñoo tardé kay. Je vous laisse. Xaaral ma xool sama train ban heure la. Dans combien de minutes? Dans 11 minutes. Ma ne ko dans 11 minutes. Dans 11 minutes. Ah. Ah. Ñëw leen jël bouteille. Gis ngeen Vita Malt sans alcool coco. Gis ngeen, boo paree sànni poubelle.
Waaw. Maa ngi nii si gaaru Momar Ndiaye bi. Ma ne ko maa ngi ci gaaru Momar Ndiaye bi. Gaar bi dinaa ko inauguré, tudde ko gaaru Momar Ndiaye. On est bien à Poissy. Gàddu walis bi, on est bien à Poissy. On est bien en Poissy. Allez, on y va. On y va. Les taxis sont là-bas. Les taxis. Commissariat, c'est pas loin ici. Les taxis. Ma ne ko yaa mën, yaa ëpp doole, Momar Ndiaye, ah. Barki Rasulaay, ak a dof kay. Waaw, on est bien à la gare de Poissy. Allez, on va soutenir Kaliphone Sall. Oui. Allez, on va aller taxi, on va prendre les taxis. Kirik kirik, walis bi naan kirik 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 kirik, xiit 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 xiit. Ma ne ko bu doon Sénégal, sa walis bi ndaw suuf bu bëri. Wala nga yenu ba dee. Heureusement fii tëli la. Da ngay diri rek. Waaw, mu taxaw taxi bi. Mu ñëw si restaurant bi. Excusez-moi madame, je veux savoir c'est où la commissariat de Poissy. C'est pas loin? Madame ne ko non, juste à 500 mètres. Tu fais tout droit, tu tournes à gauche, tu prends ta droite, c'est juste là-bas. Ouais. Mu ne merci madame et bonne soirée, hein, et bonne soirée et bon appétit. Mu ne ko merci. Barki Rasulaay, moo dof de Momar Ndiaye, sama doomu ndey, yaa baax kay. Ah, Momar valise, barki Rasulaay, borom valise bi si Poissy. Sama compte bi noonu laa ko war a tuddee, Momar Ndiaye borom valise bi si Poissy. Yaa wére di kay, mon ami, mon frère. Ah, ndeysaan, ak a baax kay, Momar Ndiaye borom valise bi. Valise bi day fay prix de. Waaw, ay document la defar ci valise bi, ko xamul xamul. Barki Rasulaay, Europe, Europe preuve rek. Valise bi ba mu fees ak document la def. Barki Rasulaay, Europe preuve kese. Momar Ndiaye ay preuve la dem ci xoola téléphone yi la jël, télécharger vidéo yi, capturer ko, dem ci kii yi, xoola ñu defal ko ko ay papier, date, heure, jour, live sur live, lépp la téye, def ko si valise, andi preuve yi, na leen ko andi commissariat. Barki Rasulaay, yaa mën kay. Yéen xamu leen Momar Ndiaye historien la, historien. Waaw, parce que tubaab lépp lu mu xam preuve. Mu c'est où sont vos preuves? Mu ñu andi valise, benn par benn la ñuy xool. Waaw, mu ne way, ça c'est le 10 janvier 2023 à 19h55 minutes. Elle a fait live, live a duré une heure de temps. Waaw, regardez les captures d'écran. Il a montré ici ou bien elle a montré ici. Aka wéredi, yaa ma xam dëgg kay. Momar valise, Momar preuve. Sama doomu ndey, des cœurs pour Momar. Borom Italie ak lu ko wër. Ma ne ko des cœurs pour Momar, Momar valise. Gaar bi tudde naa ko gaaru Momar Ndiaye. Barke Rasulaay, yaa fi def lu kenn defut. Yaa baax kay, yaa ma yëg kay. Waaw, dégg kale ngi si jafe-jafe rek mu diri valise ba. Wallaay mi labini hooram. A jaaraama, merci, merci. Poubelle amul delloo boutique nga sànni. Ñii nee nañ gis nañ live léegi-léegi, nee na j'ai bien fait, ma setal sama der. Donc je vous laisse, sama train dans 6 minutes. Donc je vous dis au revoir sama famille. Ah, donc bu dee teel naa ñibbisi nañ live si kanam. Bu ma guddee ñibbisi nag, bu ngeen ma gisul rek dama guddee. Waaw, donc jàmm si ñëpp. Kalima la gis garde à vue. Waaw, maag sa baay, maag sa baay ñoo nekkandoon garde à vue. Comme yaa ma gis kay, sa baay moo la woo, paas ma ko appel vidéo ne Kaliphone en garde à vue. Dégg nga Salista, maag sa baay ñoo nekkandoon garde à vue fii commissaire. Yow reewoo sax, bu ma la noqe di nga bàyyi li ngay épinglé, amoo benn jom. Allez, ciao, je vous dis au revoir la famille. Ah, jàmm si ñëpp, jàmm si Momar Ndiaye, jàmm si Team Kali. Ah, ñoom Katem, ñoom ñëpp, ku lim juum. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ah, allez, au revoir Lisa Abissa. On jaaraama, Allah jaaraama. Ha ɓooye seeɗa, j'ai mon train dans 5 minutes. Je vous laisse. Yaay baayam, kontaan naa si yéen. Allez John, liberté provisoire. Waaw, liberté provisoire du police la koy jox, tribunal la koy jox. Donc amal jàmm, yow si noonu nga bokk. Allez, ciao ciao, au revoir la famille.